Salaamaaleykum sama gars yi, patriote yi, ziar naa leen bu baax. Surtout vidéo ma leen doon waxal ci banditisme d'État ak gendarmerie complice ak police ak bandi yi ne seen biir ak li ñuy def Sénégal yëpp.
Naby Vision.
Maa ngi suite bi ak général Moussa Fall. Naa ñëw joxaat leen suite ak tur yu bëri, mais pas tey. Tey dafa am lu ma la bëgg a wax, patriote yi, ci combat bi. Lu gën a gaaw combat bi, gars yi, faites très attention. Ku nekk seen biir war a jiite sax opération bi, nee na dañ leen ni nanu wàññi le maximum de patriote tey. Maanaam kuy dem stade bul yóbbu bracelet bi. Kun ko gis xam ne da nga ko takk, dinañ ni yow ci Ousmane Sonko nga bokk. Même bu ngeen demee war a pare, dinañ régler benn buuxante bu ndaw, kee toj na fee, kee buuxante na fee, xeex amoon na. Patriote yi ne seen koñ Dañ leen ni boole ñu ñëw ndànk ni leen yéen a demoon nga stade, kaay yóbbu.
Naby Vision.
Ñaari objectif lañ ci am: jàpp le maximum de patriote, nangu seen carte d'identité, parrainé Amadou Ba. Sa carte d'identité li ñu yóbbu ba police, bind, tëj la ci kaso bi, ni la signal nga signé, ñu parrainé ko Amadou Ba, ba pare bàyyi la ci kaso bi ndax Sonko nga faral. Élection doo ko fekkee. Faites très attention, kuy dem bul yóbbu lii. Même bu ngeen ni sonkoriser stade bi, sonkoriser leen ko pare ni tekk. Bu ngeen ni ñibbi, ngeen ñibbi tranquillement, bu leen jege sax kenn. Ku ci police jàpp, sa carte d'identité lay jël, parrainel Amadou Ba 1 ba pare.
Naby Vision.
Tëj la ci kaso bi, doo génn, élection moom doo ko fekke. Loolu mooy seen objectif tey: nan la ñuy wàññee patriote yi ba pare jël seen carte d'identité, parrainel ci suñu bopp, ba pare ni ñun ñooy majorité. Loolu mooy seen objectif. Faites très attention. Vidéo bi nag matul sax 2 minutes, je pense. Partage leen ko le maximum, maximum. Képp kuy dem stade, bul yóbbaale bracelet bi, bu ko yóbbu, bul yóbbu dara lu am insigne Sonko. Le temps est proche pour élection yi, te ñoom li ñu bëgg le maximum mooy nan la ñuy wàññee patriote yi. Faites attention, gars yi, te dañu soxla ay carte d'identité pour parrainer Amadou Ba encore. Def leen attention. Depuis démb, bande yi ma leen doon wax, ay ñas ak sikori ñi ñu yóbboon Thiès yëpp, camp base Thiès, Jaxaaw, sama wetu koñ, ñëpp indi nañ leen Dakar. Ñëpp a ngi Dakar ak yeneen renfort yi nga xamante ne dañ leen daan bàyyi ñu ñëw renfort. Ñëpp a ngi Dakar depuis démb, sol ay yëre yi rafet, taxaw. Bu ñu ñëwee mën nañu yuuxu Modou Lo, Ama Baldé sax nekkate yoo ñoom ñoo far. Faites très attention, les patriotes. Loolu laa leen bëggoon wax. Aca gars yi, à ce soir.
Naby Vision.
Naa leen defal vidéo lii peut-être demain ou après demain, incha Allah. Jaajëf gars yi.